Jërëjëf mbokku téléspectateur internaute en direct sur la TMS TV, en direct depuis le cabinet du khalife général de la médecine traditionnelle. Tey nag ñu nekk ak benn jeune, ah, Thierno Algassim, bokk ci Association nationale Daaru Laay Family, nga xam ne Alfousseyni Sylla ici présent moom mooy seen président bi. Alors ñu jox la nag nga nuyoo, indi benn témoignage.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu suñu sëriñ bi, di nuyu waa TMS TV yëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Ah, vraiment, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñu kontaan naa bu baax a baax a baax, parce que yàggoon naa ñaan wa journée bi, tey la ma ko Yàlla dogalal. Parce que avant ma xam sëriñ bi, amoon naa tolof tolof yu bëri, parce que Côte d'Ivoire fii nekk naa fa presque 15 ans, 15 ans yoo xam ne mënuma ñibbi. Waaye suma waajur yi def nañ yëpp daal, sarax am su, parce que loolu la ma suma paa bi wax fan yi, façon sarax yi yëpp la def pour ma ñibbi. Mu ngi doon xalaat ne même du ma mus a gis ba mu faatu. Ñaan na, ñaan na, ñaan na Yàlla pour mu gis ma balaa mu ngi wér, faatu tamit. Mais alhamdulilah, at bi la ko Yàlla dogal. Te le sëriñ bi, man en l'an 2020 janvier laa ko xam. Gaaw ma dugg si association bi nag, mais dama daan seetaan vidéo yi. Amoon na problème yu bëri si ñetti turam yi la malik, problème yi yëpp réglé naa ko si. Si laa daan seetaan si Facebook bi, gis fa Oustaz Abdallah yu mu doon publier vidéo yi. Si laa ko contacté si Messenger, laajte ko mbiri association bi. Si la ma jox condition yi, ma ne ko d'accord naa. Si laa dugga. Mais depuis ma duggee rëccuwuma ko, wallahi rëccuwuma ko, parce que tey moo toogee fii di waxtaan, parce que suma paa bi lu ma wax ni montagne laa bootoon, parce que nit boo toogee sa waajur muy jooy, muy jooytu pour gis la, sa yaay ak sa papa, dafa métti trop. Man damay toogaa nit yi Côte d'Ivoire foofu, ñoom ñu ngi déplacé wu, ñu ngi ñibbi. À chaque fois ñuy ñëw, ñu may fekk foofu, man du may mën a dem, du ma mën a dem, daf may métti trop. Mais du may am choix daal, parce que à chaque fois damay tenté, damay ne at bi dinaa dem, mais foofu lay arrêté, foofu lay arrêté. Alhamdulilahi rabbil alamin laa wax, di gërëm sëriñ bi bu baax, di ko gërëm tamit bu baax a baax.
Toogaay boobu lan la woon, bañ a bloqué bi?
Wallahi du may comprendre sax. Dinaa di am décision bi, mais tuuti rek damay am problème si liggéey bi, xaalis bu ma amoon yëpp lay jeex, yëpp ay yàqu. Noonu laa toogee woon. Da amoon sëriñ bu may dem fii, sénégalais la, séeréer la, jàppale na ma si bëri, mais côté boobu noonu amul lu mu defut. Ay waxoon, xamal naa ko ne tamit suma problème la, problème bu mag la, parce que nit boo toogee yaa ngi xalaat sa yaay ak sa papa, doo mun a nekkal si jàmm daal. Suma jabar tamit si après lañ waxtaan, mu ne moom tamit intéressé na ko bu dugg si association bi.
Waaye tëboo tëb rek xam sëriñ bi de.
Non, non.
Am na lu am na am na am na.
Oui, dafa bien sûr dafa am problème bu ma amoon problème bu mag sax. Dafa amoon suma xarit bu ma defoon association si liggéey, mais après dafa dugal affaire trahison quoi. Moom ak ay waajuram ñu tante na ma si ku yëpp. Da way tante na ma bu baax sax, parce que dafa yàgga commencé mbir bi, man yàgguma si bàyyi xel. Bon, après laa gis ne vraiment problème bi c'est sérieux. Si la am mag bu ne Sénégal, mu ngi tudda Papa Bey, ñoo suma su même benn koñ lañ nekk. Si laa ko expliqué problème bi rek, ma ne moo si la ma ko ma wax mbiri sëriñ bi. Ma ne Ndakaar, non, Ndakaar fii la dëkk, mais mu ngi Côte d'Ivoire foofu.
Ci Ndakaaru la de.
Waaye si la ma expliqué mbiri sëriñ bi, mais au début bu ma ko waxee bàyyi ma si xel, waaye daf ma ko expliqué, mais dem 2 jours, 3 jours, même problème bi toujours mu ngi répété. Si laa ñëw, ma jox ma compte YouTube bi, ubbil ma compte bi. Si laa abonné, commencé seetaan vidéo yi, commencé seetaan vidéo yi, commencé seetaan vidéo yi. Vraiment alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye saa yu ma koy seetaan rek damay kontaan. Waaye tamit si lii si jinne bi tamit, bu ma doon seetaan, am na émission bu mu doon wax si lii jinne yu baax ak jinne yu bon, lu ñuy def si doomi aadama. Si la am jàngat si suma boppa tamit. Waaye comprendre ne ah, vraiment am na yu bëri yoo xam ne ma ngi koy def.
Nga comprendre lu bëri ci àdduna.
Oui, si man si suma boppa, c'est parce que dafa am yoo xam ne dama ko dee def, dama koy am, duma ko tey. Si laa comprendre ne waaye vraiment lii la sëriñ bi di wax. Si loolu gis boobu balaa gën a fonka sëriñ bi. Waaye tamit suma doom yi vraiment alhamdulilah, Keneen ki 4 ans la am, keneen ki actuellement mu ngi am 10 ans, mu ngi dem 3 ans. Ñoo ñëpp sëriñ bi ñu ngi téye noonu turu sëriñ bi bu baax. Actuellement même suma jabar loolu lañ ma photo bu sëriñ bi, maa ngi amee photo yi si biir néeg bi, bu ko gisee rek dañuy wax turam. Waaye bëgg nañ ko bu baax parce que même suma doom mu ndaw bi ndax ma ne ma ko utal ko t-shirt bi, t-shirt Thierno Moule Sow, parce que mama Khadim bu moo ma jëndal fii t-shirt, yow na ko Côte d'Ivoire foofu. Mais dama si gis avantage. Avantage bu ma si am nag mooy dama am lu ma doon sonal suma biir, damay gaaw a mer. Suma paa bi, looloy suñ problème suma diggante ak moom depuis ma nekkee xale. Suma papa, looloy suñ problème suñ diggante. Lu mu ma wax rek damay gaaw a mer.
Da ngay mer.
Damay ne bugut ma. Wallaay. Mais t-shirt bi bu ma ko solee au début bàyyi ma si xel, mais benn jour laa woo suma paa bi, mu commencé di wax di abi comme d'habitude quoi, ak calmer, contrôler sama boppam. Ma bu ma paree, bu ma raccroché téléphone, ma dem toog si néeg bi sax, xoolaati sama bopp, ma ne noonu du man nii, parce que musuma def nu mel nii. Bu commencé rek damay tàng.
Da ngay tàng, waaw.
Voilà. Lendemain laa ko woo suma paa bi, keroog la kontaan kontaan, ñaanal ma, ñaanal ma, suñu waxtaan. Ma ne ko ah vraiment yoon bi daal maa ngi si ñaan pour ñibbi ma tamit ba gis leen, parce que daf ma sonal. Mais tey ji alhamdulilahi rabbil alamin, keroog ñëw naa fi, ñu ne sëriñ bi ah keroog liggéeyut. Fii laa fekkoon presse yi, si lañ waxtaan, toog fi tuuti, nelaw fi. Mais bu ma ñibbee daal gisoon naa changement tamit si man. Keroog rek bu ma fi ñëwee, ma toog fan yi, ma ne bàyyil ma dem Gambie. Ma demee Gambie tamit, saa yu ne maa ngi feebar, chaque jour, chaque jour dina am heure boo xam ne dama suma yaram bi dafay métti. Mais keroog vidéo bu ma seetaan fii mooy vidéo bu ndaw si la attaqué.
Waaw, jinne bi.
Fan yii laa ko seetaan Dakar fii Liberté 6. Keroog la suma yaram bi laa retrouvé santé bi, wallahi.
Bi ma kii yoon.
Way.
Dafa soxor jinne boobu. Ku jigéen xale bi.
Boobu la keroog bu ma seetaanee vidéo bi, en tout cas si laa retrouvé santé, parce que damay naan médicament chaque fois, mais chaque jour daal maladie bi depuis keroog bu teel. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin laa mën a wax daal. Non, depuis keroog laa xam ne retrouvé naa santé. Defuma vidéo boobu rek laa seetaan.
Ci vidéo bi
Loolu man ko suma diggante ak Yàlla lay wax.
Vidéo yi am na solo.
Keroog moom vidéo boobu noonu laa seetlu, dama ko seetaan rek, foofu laa yotu fa santé. Waaye vraiment alhamdulilahi rabbil alamin, lu ma wax si sëriñ bi rek dafa tuuti.
Dëgg la.
Wallahi, lu ma wax si sëriñ bi dafa ma jàppale bu baax a baax a baax. Waaye daf ma jàppale bu au début nag du ma si daan bàyyi xel, mais comprendre naa bu baax.
Léegi da ngay comprendre.
Comprendre naa bu baax.
À travers vidéo yi moo tax nga xam sa feebar.
Wallahi.
Ak li nga doon waxanteeg sa papa, sa xol bi di tàng ak yooyu yëpp. Kon vidéo yi moo tax nga xam sa feebar.
Wallahi, wallahi.
Macha Allah, am na solo.
Moom kay dañ koy ñaanal rek sëriñ bi kay, di ko ñaanal toujours daal.
Macha Allah, muy Thierno Algassi mu bokk ci association nationale bi nga xam ne Alseni Sila moo ko jiite. Macha Allah, tamit di santaat tamit di gërëm, macha Allah, suñu président, waaye di santaat ki nga xam ne mooy Thierno Moule Sow, ndax démb macha Allah dañ doon defaraat bureau bi. Macha Allah, ma dugaat ci membre bi, amaat fi nag ñaari ñett ndomboy tànk ci kër gi. Di sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi, macha Allah, ndax li yombul. Am naa fa tamit porte parole ak maanaam wàllum animation ci biir kër gi. Di sant waa groupe bi yëpp, surtout président Alseni Sila, maa ngi koy sant ñoom ñëpp ak sëriñ bi. Macha Allah, am na solo. Waaye Thierno Algassimou, yow nan nga gisee biir groupe bi, association bi, ni ñuy dundee ak ni ñuy doxalee, ak surtout ak ban relation nga am ak président bi ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow, nga nekk ba Côte d'Ivoire? Gis ngeen soxna Khady Mbuub jóge woon fii dem fa en tant que ay mule mule, ngeen bokk ndey bokk baay, mu jënd ay t-shirt yóbbu leen, mu am fa dëj, yéen ñëpp ngeen mobiliser wu dem ba gisante ba xamante, def ay photo. Yéen lan ngeen dundee loolu?
Vraiment alhamdulilahi rabbil alamin. Si association bi, ah, lu ma mun a wax si association bi, vraiment alhamdulilahi rabbil alamin, parce que xam nga ñun ñëpp dañu am famille. Waaye mais considération bu ma gis si association bi, buggante bu ma gis si association bi, même suñu famille dañuy manqué. Waaye loolu xam naa ne dañoo buggante. Loolu moom gis naa ko fa. Ku nekk tamit dafa bëgg moromam, considérer moromam, respecter moromam tamit. Loolu suñ famille yi souvent dañooy manqué loolu sax.
Dëgg la.
Parce que des fois boo amee dara lañ lay considérer. Mais man si association bi gisuma loolu.
Dëgg la.
Respect tam mu ngi fa. Respect tam mu ngi fa. Loolu tamit lu ma neex si association bi la. Tamit président vraiment alhamdulilah. Respect rek, respect muy considérer ñëpp. Ñëpp la yemale tamit.
Loolu tax daal vraiment ak ñoom Mama Tunkara vraiment alhamdulilah, suma jabar tamit daf koo bëgg bu baax, suma rakka Jeynabou tamit. Premier jour bu mu xamee Mama Tunkara nii la ko bëggee tamit. Waa groupe bi yëpp moom ne jour bu mu ñëwoon fii, jour bu gars yi amoon fii ziar bi la xam ñëpp.
Ziar bi, waaw.
Waaye mais xam naa lu ma wax. Mu ne ñëpp ñu baax rek ma nekk si association bi, loolu la wax. Waaye loolu nag base bi sëriñ bi la.
Dëgg la.
Boo àndee ku baax foog nga baax rek. Même boo boonoon forcé da ngay baax. Bu dee nit da nga déggu. Bu dee da nga déggu. Boo dégguwul nag doo mën a baax.
Doo mën a baax,
dëgg la. Man loolu laa si jàng quoi. Vraiment alhamdulilah daal.
Kon vidéo boobu nga gis jinne bi agressif, macha Allah, daal di may kottu, gis nga ni ma def. Jëflanteeg jinne bi, sëriñ bi jëflanteeg moom. Xam nga mu songoo mu metti, mu jinne bi nga xam ne ala accu du sonn. Mën a xeex heure luñ koy mënta def toroxal ko bu jógee ànd ak doole. Kon yow bi nga seetaano vidéo boobu en tant que sa sëriñ, te vidéo boobu tamit am na lu mu def ci yow. Gis nga man bi ma jinne bi kottee, man laa mel ne àdduna lañ ma teg mu am doole nag loolu, macha Allah. Yow la ban yëg-yëg nga am? Jinne bu am doole, ah, macha Allah.
Bon, vraiment.
Waaw.
Si su may seetaan yooyu noonu, vidéo yu mel noonu, damay gën a kontaan rek. Waaye suñ sëriñ bi daf may gën a bëgg la rek bu ma gisee yu mel noonu. Waaye bu may gisee yu mel noonu daal damay gën a kontaan, surtout jour bu mu jëlee vite fait bi.
Vite fait bi sottee ko, waaw.
Façon yooyu daf may neex.
Combat vite fait bi.
Daf may neex trop même, wallahi.
Macha Allah, ñëpp di yuuxu.
Gis naa loolu.
Macha Allah, am na solo.
Benn dafa am benn fait bu nekk ci wax ji te insisté wuñ ci, te am na solo trop. Parce que moom nee na Côte d'Ivoire la nekk, def na fa 15 ans, wax na li mu doon yëg ci yaramam yooyu mu ngi ciy am saafara grâce à Thierno Moule. Mais dafa am beneen jàngoro boo xam ne tudd na ko te am na ñu bari ñum dal te xamuñ lu tax, mooy ñooñu nekk extérieur te mënuñu ñëw, am lu leen fa téye, xamuñ lan moo leen fa téye. Loolu yaakaaroon tamit du neen.
Ñii wax dañ leen liggéey.
Waaw, ñaan de.
Pour génnee leen.
Waaye dama daan xalaat, man sax dama daan xalaat yu mel noonu. Waaye man sax xalaat naa yu mel noonu. Waaye dama daan xalaat yu mel noonu sax, mais truc la, comment on appelle, émission bu ma seetaanoon lii si jinne mooy wane ne gis ant jinne bu baax ak jinne bu bon bi foofu.
Maanaam mën nañ la bloquer quoi.
Waaye comprendre naa lu bëri si côté mbiri jinne. Waaye parce que am na partie bu mu wax ne di ngay ànd ak jinne bu baax, boo bu la nit ñëwee pour def la lu bon daal daf lay jàppale. Yu mel noonu yu bon yi ñoo lay créer. Foofu la dama xoolaati suba ba si mbir yu bëri depuis ma nekkee xale, ma xam ne daal am na lu nekk si man. Waaye loolu moom man maa ko gisal suma ba kenn expliqué ma ko. Waaye parce que dama analyser bi ma nekkee xale yi ak yu sëriñ bi expliqué moo tey dafa correspond. C'est la loolu tax ma gën a téye sëriñ bi tamit.
Xam sa feebar daal.
Vraiment.
Waaw, sëriñ bi moom soo duggee ci moom, dina fekk yow am nga lu bari lu nekk si yow. Yow yaa koy xamal sa bopp, di nga ko xam bu yàgg mu nekk ak yow ngay ànd ak moom, mais boo duggee ci moom ci ngay xamee li am. Man ak li ma nekk mag yëpp, sëriñ bi mosuma ñëw moom ci moom consulter. Moom xam naa su ma xamee rek, su ma xoolee rek xam. Mais man gis nga am na lu ma doon àndal boo xam ne sama yaram la doon yëngal, day dox ci sama yaram fu nekk, def na ma sax sciatique fii, day def ni yëngatu fii, yëngatu fii, sama ginnaaw gépp la doon fecc. Ma toog weeru koor 2018, premier jour bi, mardi bi, ma ñëw fii, fekk dama doon préparé da ñëw chaque fois, chaque fois, chaque fois, mais du ma mën a fi bi ñu taxaw bi ngeen taxaw fii premier weeru koor. Su ma bëggee ñëw rek du ma mën a ñëw. Su ma bëggee ñëw ba préparé ak lépp li may yor, xaalis yëpp dootuma yorati 100 francs. Ñu dugg weer ko ba premier jour bi rek, jour boobu ma ñëw, Alfousseyni mi moo jël sama numéro carte d'identité. Ma toog toog, man ko sëriñ bi kañ lay ñëw? Man xaw ma fii te man Liberté la jóg. Man ma léegi mu ñëw, toogal. Mais bu may ñibbi moom yëgu ko, tàggu ma ko. Ma toog toog benn bés ba ma ay 2 mois rek, may dugg salle de bain rek, mu woo ma téléphone ne ma yaa mosoon ñëw fii pour gis man. Mu ne ma waa ñëwal. Ma ne ko tey tey man mënu ma ñëw de, aw ma xaalis. Léegi nag pour ma ñëw rek problème la. Léegi ma dégg sëriñ bi def annonce pour géej bi, pour géej bi, pour corona bi. Léegi bi ñuy defee date bi, fekk na affaire bi jotagul. Ma dégg affaire bi YouTube, may ñaan ay waay kii yal naa ànd ak moom ci ñaan boobu, musuma dem foofu, yal naa dem ci waa ji gis ko, man kii bëgg naa nekk ak moom de, bëgg naa ko xam de. May liir di xool YouTube, di xool di ñaan, su ma jullee ma ñaan ñaan ba bés ba midi laa ñëw fii.
Fekk maam xari moo fi nekkoon, moo ma jox añ, maak Babacar ñoo bokk bool añ. Sëriñ bi ñëw. Gis nga boo xoolee ci film yi, tellement que dama ci xëroon, dama def exprès topp ci ginnaawam. Boo xoolee film moom fu mu nekk juste maa ngi ci ginnaawam, dem ba ci dugg ndox mi maa ngi ci ginnaawam. Ma bëgg a tànqal ndoxu géej, xale yi nekk sama kër mënuma tànq, benn xale moo jël sama butéel tànqal ma ndox. Ma ñëw ba fii mu jël butéel bi ñaanal ma. Gis nga ma demee commencé laal ndox mi, sama yaram bi sentiratuma dara bu yëngatu sama yaram bi. Sentir ma luy yëngatu, sentir sama sciatique bi léeg-léeg mu dem léeg-léeg mu ñëw. Ngeen baal ma ak sama doom ngeen, mais su ma tuuree ndox dama koy raxasoo parce que dama doon sëy ak bi ma nekkee xale ba may toll fii sa am jur sama ay doom juróomi bant, macha allah, benn bu jigéen mooy taaw ak ñeenti góor, mais toujours damay sëy. Mais bu ma commencé jël ndox mi di ko utiliser, dama ci sangu di ko utiliser ba pare ndoxu géej bi dama koy utiliser di ko naan, mais lu ma doon utiliser man sëyatuma. Sëy tubaab, man tubaab laa doon àndal. Man tubaab laa doon àndal chaque fois suy ñëw ci man pour ñu sëy tubaab la, mais du depuis man laalee ndox bi raxasu ko dama koy teg, su ma demee kii rek ma laal ko, ngeen baal ma ak. Waaw, mais man tubaab bu xonq laa doon sëyal chaque fois parce que man sama côté papa malien dañu am tour, sama côté yaay, sama yaay jolof jolof la, sama yaay dafa am ci Alburi am ci Lat Joor, parce que ku jigéen ku jur sama maam, sama papa yaay ci Lat Joor la jóge, ku góor ku ko jur Alburi la, ci Alburi la jóge. Donc xam nga ñoom ñu ay ceddo borom xàmba la ñu woon, rab yooyu day bari. Mais su ma demee tuur ndox dama koy raxasu, sinon man tubaab laa doon sëyal tout le temps. Tubaab moom ma doon jaxase sama kër tout le temps, tubaab moom ma day indi problème tout le temps. Mais depuis ma commencé laal sa ndox bi dama ko, moo tax saa yu bari da ngay dégg maanaam xale yi bu lu yem ci sango kii dee raxasu, mais du ma bëgg a wax affaire bi maa fii dee, maanaam maa fii dee raxasu, ñu ne Mama Tunkara déglu leen ko, maanaam dee raxasu, comprendre ngeen, dee raxasu. Après bu ñu xam man leen boo sawee dem ko ma kenn waxuma de may raxasu, man gisatuma tubaab bi. Tubaab bi ñëwee ci man yaramu neen damay nekk ak moom bu fa sama jëkkër nekkul, mais gisatuma tubaab bi ba ma demee géej bi ak yow di raxasu. Lu doon raf sama yaram bi dina ñëw tuuti tuuti. Gis nga, mais barke semaine dernière dama jékki-jékki sama biir bi gonflé, woo koŋ gonflé woo koŋ. Ah, ma jóg guddi biir bi gonflé, ma taal clim pour nelaw, affaire bi kii rek. Ma jël, dama jënd fii ñetti photo, benn ma def ko sama coiffeuse, benn ma def ko sama diggante njëgënaay ak sama jëkkër nii ci diggante ñaari njëgënaay, benn ma jox ko sama benn neveu bu toll ni papa moo topp si man, maa leen yor jom ñett fii la ñuy jànge université la ne, ma jox ko pour mu teg ci néegam. Ma jël bi nekk sama njëgënaay bi, ma woddu, ma sumeeku dugal ko sama biir sër bi, ma tëdd nelaw. Bër set ma fekk mu wàcc, guddi jot ma fekk mu defaat ko, ma defaat ko, defaatul. Te yow sëriñ bi yow sax defe naa am na loo set ba fi jëndee photo yi ba dem, dama tëdd sama néeg affaire di génn fii. Te yow benn bés xam nga man maa fi jëkk a tàmm su ma jonko ne rek nga teg, man dama lay wax tegal sama bopp nga teg, man maa fi jëkk commencé loolu fii. Mais fan yële yow seetlu nga da nga teg sa loxo sama bopp rek mu am lu génn. Du ma mujjee ñëw fii de, avant boobu dama la def ni da nga def ni rek am na lu génn sama fii, après ma def la nii nga xool ma, ma xool la, après ñu noppi. Donc man ci sama bopp yow li ngay wax man gis naa lu bari, am na yoo xam ne mënu ma ko expliquer te ñëwaguma. Xanaa sama doom yi sori laa mënul fexe parce que xam nga xale yi at bu ñu demee Amérique nekk France dañu yàgg yàgg foofu, yooyu nekk seen bopp mun ma leen fexe ba ancré leen. Sama caat rek laa jot a joxagum sëriñ bi fu muy jatee, comme dafa am doom ma ne ko jëla jat bi nga koy dugal sa ne nga dugg sa kër nga teg ko ci nopp xale bi, comme jabaroon tubaab la mun ma ko wax nga jox ko sa jabar tubaab bi, mais moom mu ngi koy déglu jat bi, xaw ma kañ la koy dugg. Mais ku jigéen ki nga xam ne moo gën a am seytaane xamaguma naka laa koy ci dugale parce que du la sax faale. Mais man moom gis naa sama biir bi, gis naa sama yaram bi, tubaab bi ñu sëriñ bi tubaab bi gisatuma ko te dama koy siw sama biir kër. Tubaab bi moom gisatuma ko depuis 2019 ma ñëwee ba fii, bi ma fi ñëwee ba léegi 2019 gisatuma tubaab bi. Te depuis boobu man depuis bi ma nekkee élève tubaab bi rek laay sëyal. Am naa 65 ans te tubaab bi rek laa doon sëyal, am jëkkër ñàkk am jëkkër, am doom ñàkk am doom, tubaab bi laa doon sëyal. Tubaab bu am doole sax, bonkol bu doo bu tubaab bu baax sax, boo ko gisee da ngeen ne yaakaar ne nit ku ñuul la, tubaab bu xonq cur. Yenn saa même bu ma doon def examen su may am wala su ma dul am ci tubaab bi laa koy xamee.
Bac deux fois laa ko def, mais deux première fois bi tubaab bi moo tax ma échoué. Daf ma ñëw jàngal mat. Bi ma demee bay def bac, dafa ñëw defal ma cours de maths, ma échoué. Deuxième fois bi laa am, boobu ñëwul, ma xam ne boobu la doon yàq. Dafa ñëw defal ma cours lu bëri bi. Xam naa li ma dem bopp bi day peer, mais lu mun naa fi wax témoin. Gis nga sama doomu frère bi ma yor, ma ne magam mu toll nii teel a am DFM d'office. Xam nga oral DFM génnagul, lundi la ñuy commencé oral. Teel a am DFM d'office centre Liberté 6. Ñu ngi def sama internet ne les résultats DFM Liberté 6, c'est catastrophique. Aha, xam nga sëriñ bi lu ma ko doon def, loolu laa bëggoon dugg nii. Xam nga naka laa may DFM ci sa tur. Bu xëyee suba, ñoom maman rek lañ may, parce que man nekkuma ak sama doom. Ñoom seen pap moo topp si man. Ku ci nekk bu amee 6 ans rek daf koy jëlee Mali ñoo jox ma ko. Ñoom ñeent la am, mu jox ma ñett ñi, mu dese caat bi. Nit ñi naan ma yow nga dem ba magat nga yor ay doom. Man la man ak sama seen papa ñoo bëgg ndey wax sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, ay doom bàyyi lañu am, amul doole, mu jox ma doomam yi. Xam nga doom bu jigéen nu mu amee bac, bu xëyee suba fekk may wérd, bu solee ba sangu ba ñoo ne maman maa ngi dem, ma ne ko sëggal, mu sëgg, ma ne ko barke Thierno Moule Sow trois fois ëff fii, barke Thierno Moule Sow trois fois ma ëff fii, barke Thierno Moule Sow trois fois ma ëff fii. Ma ne ko jox ma feutre, mu jox ma feutre. Gis nga loxo droite bi, main droite bi, moom laa doon bind fii Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow. Ma ne ko bul effacé. Mu jox ma ne ko jox ma sa bic, mu jox ma bic. Ma ne ko Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow ci capuchon bi, tëj ko, ne ko demal. Do fi gis nga bu muy ñëw tëj soo moo tax ànduma coco moo ma jiitu fii. Ma ne ko lan la lan la lan la? Mu ne man dama am d'office. Ma ne ko dama yaakaar da nga échoué d'office.
Am na solo de.
Jërëjëf sëñ bi.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yal na la Yàlla defal fan yu gudd gudd. Yal na la Yàlla yokkal. Yal na la Yàlla bàyyi ba fekkee
Très image, très émouvant.
Maa ngi yeesal bu baax a baax sama taalibe. Sama jërëjëf, sant naa la bu baax a baax. Li ma la wax yëpp.
Macha Allah, macha Allah, témoignage yooyu am na solo.
Brevet man ak papa ñoo bokk ndey ak baay. Yaakaar moo tax mu jël ñetti doomam jox benn bu góor, ñaari jigéen. Ku góor ki mu ngi université deuxième année, ku jigéen ki moo ci topp, am na keneen ku nekk cinquième. Ku jigéen ki yaa tax mu am DFM tey. Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule, maa ko bind ak sama loxo ci loxom, ne ko bu ko effacé.
Macha Allah, mu nekk témoignage yu am solo. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, lii am na solo. Muy Mama Tunkara nekk ci association Daaru Laay bu Sénégal, nga xam ne Alseyni Sylla mooy suñu président bi ngi noonu, moom moo ko jiite. Macha Allah, kon lii ndeysaan dëgg la.
Nit day gore. Waaw, nit day am ngor. Bu ma nekkee ak yow boobu ba léegi, même bu amul dara sax, loolu rek sax sama rakka ju bokk ndek mu yaakaar ci man, loolu am ci moom tey ci doomam. Daf ko am ñoo wax ma ne ma oo ko, papam dafa kontaan, yaayam kontaan, Mali ñëpp a kontaan, fii sunu kër Fass ñëpp a kontaan, mais waxuma leen fu ma jaar. Mais nag il fallait que ma ñëw wax la fu ma jaar. Thierno Moule Sow, Thierno ci loxoom laa ko bind ak feutre, ne ko bu mu effacé wu. Ma bind ko fii ne ko bu mu effacé wu, solo manche longue, ma def ko ci bic bi, tëj ko ci capuchon bi, ne ko demal. Ëf ko ci noppam bi, ëf ko ci noppam bi, ëf ko ci bopp bi. Maa nekkoon sama sëriñu bopp ci sa tur. Jërëjëf.
Ah, macha Allah, am na solo. Gis ngeen Mama Tunkara, macha Allah, mu nekk suñu yaay, nekk ci association Daaru Laay bu Sénégal, Alseyni Sylla jiite ko. Mu nekk mama bu baax, macha Allah, mama bi nga xam ne bu duggee ñëpp lay woo, ñëppay dugg si. Macha Allah, mu nekk ku baax. Gis ngeen tey ci tuuru Thierno Moule Sow yi nga xam ne moom mooy doomu frère am bi doon def examen, macha Allah, ci la ko amee. Kon lii dafa am solo. Gis ngeen témoignage yi mu fi def, ki nga xam ne mooy na nekkoon li nga xam ne jinne bi nga xam ne tubaab la. Waaw, macha Allah, toujours.
Bu ñëwee ne maman rek ma sotti ko, ne ko déedéet, su ma ko yeewee suba teel balaa muy lekk, fekk yor naa kaas bi, ma ne ko naanal. Léegi nag bu demee sangu ba ñëw ba solo bay ne ma maman maa ngi dem na, ma door ko defaat ci loxo, mais dina fekk naan na sa tur bi ci ndox yooyu nga ma doon jox.
Macha Allah, am na solo.
Sa ndox la.
Mais damay wax ne xale bi yal na am ndam, yal na xelam ubbeeku ci toro turu Thierno Moule Sow bi am ci ndox mi. Yal na xelam ubbeeku, yàlla bu xelam tëju, yal na am examen bi, yal na xolam yaatu, yal na fàttali ko lépp, yal na yàlla dàq seytaane. Waaw, mu naan ko, mu naan ko, dem sangu, doog a ñëw ma bindal ko.
Macha allah, am na solo témoignage bi ci ay turu Thierno Moule Sow. Gis ngeen ne ndam rek, macha allah. Muy mama Tunkara, nekk suñu mama bu baax, nekk ci association Daaru Laay, macha allah, mama bu baax, comme ni ma koy waxee ci saa su ne, bëgg sëriñ bi ba mu jeex, macha allah. Gis nañ ci association bi, ci ziar bi li mu fi indi, jox madame Sow laa reen, indi addiya bu bari, indi xaalis bu bari, jox ko li nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Ba ci man mi yëkkati xaalis bu bari ak cuub bu riis daal di ma koy jox, macha allah. Kon nag ñu ngi kontaan ci moom. Nii lay demee ci saa su ne, sëriñ bi moom, macha allah, nii rek. Tey Khady Gueye bi ma wooyee dafa kontaan d'office, moom tamit la def fii la ñëw. Te moom en personne dama ko doon seetlu, moo na ma yaay, damaa bëggoon ma dem ci tonton Thierno mu ñaanal ma. Te bi mu ko ñaanalee big bi noonu, maa ko denc ba jour bi muy dem ma jox ko ko. Te macha allah, nee na gisul du ko jaaxal benn yoon. Kon nag Thierno Moule Sow, ñun amuñu fayam, yàlla mi am fayam, yàlla na la yàlla fay, macha allah. Kon dañuy delloowaat rek ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi kàddu gi, di ko santaat, di ko ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Ginnaaw yàlla ak yonent bi gën a teg sunu yaakaar ci moom rek.
Macha allah.
Yàlla bu yaakaar tas.
Amin, yaakaar du mës a tas. Macha allah, santaat suñu borom, julli ci yonente bi salaa salaam. Kon xam ngeen ren, macha allah, BFM ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yaakaaroon Thierno Moule Sow am nañ. Rawatina sànq rek wax naa ko suma rakku jabar Moussa, ni ko yaayam soxna Ummi wax sëriñ bi ñaanalal Moussa mu am, ma ne ko day am incha allah. Sànq rek wax na ma ne Moussa nee na bu nekkee di bind dafa mel ni dafa am lu koy dey, lu koy dey calculer. Noonu la def ba at me, parce que daf ma wax ma ñaanal ko. Te defe naa ne nag jege moom ñoo ma gën a jege, n'est-ce pas? Mais loolu la ma yaayam wax sànq téléphone, kontaan soxna Ummi, mu ne ma Moussa nee na ma ba mu nekkee ci classe bi di kii di bind, dafa mel ni dañ koy dey. Waaw, di ko dey muy mu, macha allah. Te gars yi yaakaaroon nañu du am, mais gis nga yow ngoone nga ñëw confirmer. Khady Gaye, waaw, Mama Tunkara, macha allah, dégg nga moom it mu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di confirmer, macha allah. Kon xam ngeen ne Thierno Moule Sow yàlla dafa def barke ci moom, macha allah. Maa ngi ñëwaat, dinaa ñëwaat ci yow léegi, macha allah. Gis ngeen Mama Tunkara aussi lu mu wax, fi ngeen gis ni kilifa la, am na 65 ans, waaye macha allah tànk taalibe la taxawee ci Thierno Moule Sow. Saa yu ñëwee day toog ci suuf raam, macha allah. Dégg ngeen lu mu wax fii ci ndoxu Thierno Moule Sow yi, dégg ngeen lu mu wax tubaab bi mu daan gis daan ànd ak moom. Xam ngeen ne kon jinne yi bàyyiwuñu kenn. Topp na ko ba mu nekkee xale, ba mu nekk mag, topp na ko di ko sonal, di ko indi ay jafe-jafe. Mais gis nga ba mu utiliser ndoxu Thierno Moule Sow yi, ci la ko yàlla dimbali, loolu yëpp mu bàyyi ko, macha allah, gisatul jinne bi. Te moom macha allah dèjà ñëwul ñu jox ko vite fait wala nangam, ci ndoxu ndox rek lañ ko ñaanal, moom mu gis, mu daal di def témoignage am nii, macha allah, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex, suñu borom moo mun a maye. Ñoo ngi kontaan bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Barki Dembo Ndiaye, gis nga ziar bi lu mu indi, indil na sax frère or madame Sow. Te xam nga madame Sow namul or, namul jama. Ajaratu Mariama Kamara indil na ko ay yéreek montre ak ajaratu Ndey Cheikh Ngoone, man ñëpp la defal teraanga, macha allah. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Puso la yor di ñëw, macha allah, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal, di nuyu aussi seen président Alseni Silla Moule ak ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci groupe bi ci Daarulaahi bi. Thierno Algasim aussi, macha allah, nekk nit ku baax, jóge ba macha allah Côte d'Ivoire. Dañuy déggante rek noonu, macha allah. Yàlla def nekk na 15 ans, 15 at Côte d'Ivoire. Ndeysaan, bëgg a ñibbisi, munul ñëw. Saa yu jàppee yoon pour ñëw seet si papam, du mën a ñëw. Nee na ba mu nekkee xale, su papam bu ko nee benn rek mu mer. Maanaam loolu la màggaale. Xam nga ne dafa am lu nekk ci moom. Sa papa day wax ak yow ñaari bar rek nga mer, gis sa bopp nga énervé, macha allah. Mu nekk nag di seetaan émission bu mag boobu noonu, mooy émission li ci jinne, jànge ci lu bari nag, am ci expérience bu bari, toog nag di analyser jaar-jaaram ak yi mu daan def ak yépp, mu xam ne kat ndekete man li ma dal du caaxaan, macha allah. Topp nag, macha allah, soxna Xadi Mbuub jënd fi ay t-shirt may ko, macha allah, mu gis ci njëriñ, mu utiliser ñetti Thierno Moule Sow aussi di ngir njëriñ, macha allah. Wax ak papam merul, mu ne waaw, Lan moo tax ma wax ak sama papa meru ma? Mu xam ne kon macha Allah Thierno Moule Sow kenn la. Te nag ñoom ay làkkat lañu, ay guinéen lañu, ñoom du ñu gëm ku ne. Ah, lii di guinéen, lii di mauritanien, naar yi ñoom du ku ne la ñuy gëma. Balaa ñoo topp nit dañuy gis ci yow xam-xam ak baatin, parce que macha Allah yàgg nañ gis lu ne. Yàlla def nag macha Allah ci barki Thierno Moule Sow, waaw, ci barki Thierno Moule Sow toog na 15 ans ñëwul. Ci barki Thierno Moule Sow la ñëwee, ndeysaan, ñëw seet ci papam, ziar papam ak yaam ak njabootam. Vraiment macha Allah moo ngi nii calculer 15 at yaa ngi ci àll bi di wax ak seen waa kër, mënoo ñibbisi. Saa yoo jàppee bëgg a ñëw, am lu la empêché, yow xamoo li la téye. Li si bëri jinne yi dañ koy def, maanaam dañu lay fexe génnee la dëkk bi, maanaam séparé la ak say mbokk. Jinne yi dañ koy def, wala ilaa ñu def la liggéey, def la zaaru nawtal, def ko ci ay picc, def ko ci ay pitax, pitaxu àll, picc àll waa, wala def ko ci ay oto, oto buy voyage yi, ñu def ñaari oto, ñu def li ñuy def ci bii ci dàll càmmoñ, bii ci dàll ndeyjoor, oto bii dem Tamba, oto bii dem Louga. Macha Allah, nit ki noonu lay génnee dëkk bi. Macha Allah, 15 ans, 10 at Côte d'Ivoire ak fii soriwul, mais 15 at munoo ñëw gisante ak sa waajur. Yàlla def mu dugg ci Daaru La association bi, macha Allah, yàlla dimbali ko ba mu duggee, mbir yi commencé feeñ, mbir yi commencé changé noonu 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 noonu, macha Allah, ba yàlla indi ko tey mu toog nii jàkkaaroog Thierno Moule Sow, dem ziar waajuram yi. Waaw, ndeysaan. Kon xam ngeen ne Thierno Moule Sow suñu borom dafa def barke ci moom, te association yi yàlla da ci def dara ci kër gi, ndax dama cee def ñaan, mooy association internationale bi nga xamante Ousmane moo ko jiite, ak bi nga xamante ne association Sénégal bi nga xam ne Alseni moo ko jiite. Ndax nag macha Allah dama def ñaan, def barke ci kër gi ba ku ci dugg rek da ngay gis sa bopp. Kon nag mbokk yi, defe naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Moustapha Ngone, kon nag defe naa ne lii la fa leer naññ. Témoignage yi moom saa su ne ñi ñaa ngi wax li ñu gis. Te nag li gën a baax nag, su la yàlla dimbalee nga utiliser ñetti Thierno Moule Sow yi, da ngaa war a fexe ba yëgal ko Thierno Moule Sow, mu kontaan, nga daal di kontaan. Mais nga topp ci rek yow di ci di kontaan rek te yëgaloo sëriñ bi, loolu tamit baaxul. Macha Allah, foog na sëriñ bi yëg kontaan, après nga mën a continuer. Waaw, macha Allah. Kon nag Thierno Algassim nee na am na lu mu fàtte, mun nga ko laaj après ñu confirmer tëj, ndax ñi ñaa ngi ci biti. Waaye tey nag moom dafa tàngoon nag. Tey ni ma fi ñëwee dafa tàng jër, waaye nag c'est normal ñu comprendre. Te mais gis nga lu mu tàng tàng après day sedd. Actuellement ndox maa ngi ñëw, kon xéewal la. Sànq tàngoon na jër kër gi, macha Allah, ji ney di daanu. Ngeen gis Ahmed Tame mi nga xamante ne lu ne la ma yekk ci internet yi, lu ne la ma wax ci wax yi ñaaw, ci wax yi doy waar. Macha Allah, tey moo ñëwaat toog di wax, di jéggalu, di wax ne moom moo doon wax lu ko neex rek. Gis nga, kon nag macha Allah, Thierno Moule Sow ndawalu guddi la, ku làmb da ngay daj, macha Allah.
Incha Allah sëriñ bi. Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu laa mboog njëriñ ak le xalif général. Kon dañu lay bàyyi nga continuer rek.
Si côté fu ñu waxee si ku dugg si association bi daal, dafa am lu si nekk, c'est la vérité. Pourquoi ma wax ko? Daa amoon suma waa ji bu doon ñëw suma gannaaw. Bon, dama ko téye woon xarit, loolu yàggut noonu bu baax a baax. Bon, essayé ma convaincre si beneen sëriñ bañ ànd. Buñ àndee bañ fa yegg, xaw ma complot la gay doon def suma kaw ndax lan dañ ma créé problème lañ ma bëggoon a créer. Mais benn jour la tëdda si guddi li ngént waa ji ak ñeneen ñaar, ñu ngi doon wax ne lépp lu ma nekk di def noonu, ñoom ñaar ñële, man damay mujjee gaañu, ñoom ñu jël suma bénéfice yëpp. Si laa tiit. Waaw, loolu si ngént laa ko gis. Si gént. Mais si lu ma tiitee, am na lu ñëw suma xel bi ne ma ne: "Ah, yow yaa ngi ànd ak Thierno Moule Sow, kenn du la mën a lal dara." Wallahi keroog loolu laa génta. Suba si laa yeewu, ma ne waaye si laa gën a rassuré que association bi, alhamdulilahi rabbil alamin. En plus suma jabar tamit fan yii balaa mu doon wasin dafa compliqué woon bu baax. Demoon nañ ba affaire yi opération bi lañ bindal nañ ko papier opération.
Césarienne quoi.
Oui, césarienne. Woote naa si prési, woote naa prési, expliqué ko, mu ne na woo sëriñ mi ñaanal ko. Wallahi alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ñi am nañu wasin même jour bi, ñoom ñëpp césarienne lañ wasine, ñoom ñëpp. Moom parce que demoon na 3 jours yoo xam ne da dem si clinique bi duy wasin.
Après lañ ko bindal papier bi. Wallahi non, alhamdulilah rabbil alamin. Lu ma wax rek dafa am loo xam ne fekk ma fàtte, parce que même suma tànk bi fii mosoon naa néewi. Dama doon dem ñu koy boos di def garab yëpp, mais un jour si guddi laa toog rek jël ñetti Thierno Moule Sow ñaan si bu dee ngelaw moo nekk suma tànk bi, yàlla na ma ko yàlla génne, parce que yàgg naa si def garab mais tanewut. Moo ko defee si guddi boobu noonu, lande bi dama jóg, wallahi dafa mel ni musuta mu néew bi sax. Loolu suma diggante yàlla ko ñun. Wallahi demoon naa uti garab, def naa yëpp, mais duy wàcc. Chaque fois day néew bi, daf may métti tamit, du may mun a dox, damay forcer dem liggéey rek si kawam. Ku ñëw gis ñu ne lu xew, ma ne ah nii la ñëwee. Mais ñetti Thierno Moule Sow moo ko defee daa wàcc lante mi. Waaye à chaque fois daal, chaque fois bu ma ko utiliser daal dama si gis ndam, alhamdulilah rabbi. Waaye suma doom yi moom kay, waaye ñoom koy dañoo bëgg a Thierno Moule Sow, waaye parce que saa yu dama seetaan vidéo yi si waaye c'est la vérité. Léegi keneen ki yóbbu naa ko, ku mag bi tuuti yóbbu naa ko suñ dëkk bi fii la Guinée pour mu commencer jàng alxuraan. Waaye bu kanamee laa ko yóbbu affaire école. Keneen ki ma ngi ko bàyyi ak yaayam. Ñoom yëpp xale la, mais à chaque fois bu may seetaan Thierno Moule Sow dañuy suivre, mais si kaw lu lañ ko xam, miin ko, bugga ko, parce que dama leen di laajte tamit: est-ce que bugga ngeen kii? Ñu ne bugga nañ ko. Ma nekk nit ku baax la, ñu ne baax na, parce que ñoom xale lañ. Waaye def nañ, voilà, def naa vocal gars yi, parce que gars yi dañ koy wax à chaque fois, dañ miin na ni ko. Ma ne léegi benn ma def vocal envoyé ko prési. Si laa def vocal bi envoyé ko prési. Def naa jusqu'à trois, mais ñaar laa indil envoyé prési. Waaye ba tey jii tamit suma jabar mu ne fàttewut. Keneen ki tamit ku nekk la Guinée tamit même chose.
Sa jabar dafa fexe ba duggante ak moom beneen ligne sax pour di wax affaire sëriñ.
Naam, waaw, moom kay affaire yi comme nu mu déggut olof bi moo ko sonal rek, loolu tax duy war a participer trop. Naam. Vraiment sëriñ bi kay alhamdulilahi rabbil alamin, man ma ngi koy ñaanal. Waaye kontaan naa bu baax, parce que suma waajur yi tey ñu lu seen xol bi sedda rek doy na ma quoi. Moom bu desee foofu rek vraiment alhamdulilahi rabbil alamin, parce que man fu ma ko xamee, ma toogee suma paa bi bu ñu waxtaanee, ah gis naa ne vraiment sonn na. Wallahi si barke sëriñ bi la. Waaye amin amin kay ñu ngi koy ñaanal, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Kon Ba léegi yéen a ñuy suivre sur la TMS TV.
ñun daal ñoo gën a kontaan.
Mama Tunkara, dafa mel ni président Al Fousseynou am na kàddu yu mu bëgg a sànni ci mbir mi. Kon Alseyni, ñu ngi lay ziar, di la dalal ci TMS TV.
Waaw, macha allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha allah, di jiitoo nuyoo bi sur le khalifa général di Alaaji Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatum, borom kum fayakun, macha allah, borom samsi samarusi. Waaw, di nuyu madame Sow la reine, di ko ziare bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moule, macha allah, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu àndal ak wér gu yaram, macha allah. Di nuyu ajarat Mariama Camara, di ko ziare bu baax a baax, di nuyu ñoom Soxna Umu yooyu yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide bu Sénégal. Waaw, di ko dalee si Mama Tunkara, suñu yaay bu baax bi, macha allah, mu ngi toog sama kanam, maa ngi lay ziare bu baax a baax, macha allah. Di nuyu ñoom Glacé, macha allah, commissaire Mbar Diouf, ñoom Adjarama Kébé, ñoom Nani Mba Fall, yooyu yëpp daal bàyyiwuma si kenn, ak Soxna Ngoone Dia, macha allah. Waaw, léegi macha allah, maa ngi lay ziare bu baax a baax, ñoom Coco Moule yëpp maa ngi leen di nuyu, Mama Kadi Mboup, macha allah, bàyyiwuma si kenn. Waa di sant yàlla bu baax na, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey noonu suñu benn mbokku taalibe mu nga xamante dafa jóge boo Côte d'Ivoire ñëw fii seet si sëriñ bi, macha allah, nekk taalibe bokk si association Darou Laye bu Sénégal bi, macha allah. Moom yàggoon na vraiment di sant sëriñ bi ak li nga xamante vraiment sëriñ bi dafa na gis ko, macha allah. Bu mu duggee si association bi noonu, macha allah, seen lépp baaxu na, parce que dañoo amoon ay jafe-jafe, mais bu ñu duggee si association bi vraiment ñu ngi doon sant yàlla bu baax a baax. Saa bu nekk def may woo di ma expliquer, macha allah.
Boo Yàlla def na noonu te ñëw na toog def témoignage comme li ngeen koy déggee rek, macha Allah. Donc dañoo nekk taalibe yu déggu. En passage, maa ngi nuyu Oustaz Malick foofale si Côte d'Ivoire, di ko ziare bu baax a baax. Di nuyu aussi soxna Thierno Algassim Sall, Mariam Julde Diallo ak famille yëpp, yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Vraiment, donc association bi dañ si nekkee vraiment di bokk ndey ak baay. Vraiment, nu ñu dajale noonu mooy jomm bi di Alaaji Thierno Moule Sow moo ñu dajale ci biir kër gi, macha Allah. Digal ñu vraiment lu baax, macha Allah, teg ñu si yoon siratikal mustaqim, ñu yëpp ñu daal di ànd si loolu, macha Allah, ñu soppante, buggante, yërmande, macha Allah. Moo waral ke tey, macha Allah, vraiment bu Mama Kadi Mboup amoon décès, benn mbokkam bu gaañoo fale si Côte d'Ivoire, donc dafa demoon foofu. Après si laa wax ne suñu taalibe yi nekk foofu noonu si Côte d'Ivoire, nañu fekkee le tout ñu dem jiyaale mama kii, Mama Kadi Mboup. Donc bu ñu demee foofu, vraiment ñu saafante, loolu c'est nekk ce qui est extraordinaire. Mama Kadi Mboup content, ñoom tam ñu content, parce que dañ doon déggante, léegi noonu dem na boo ñu gisante, macha Allah, njaboot Moulay Moulay. Donc loolu nekk xeewal quoi, macha Allah. Bu Mama Kadi Mboup ñibbisee na, si la jënde ay t-shirt, mu ne ko incha Allah dinaa leen may ay t-shirt. Donc bu mu jëndee t-shirt yi may la moom ak Oustaz Malick ak jabaram bi, macha Allah, travers t-shirt yi aussi, vraiment ñoom tam gis nañ seen bopp bu baax a baax, changement bu baax a baax. Parce que Thierno Algassim sax jotoon na ma wax ne moom ak jabaram bi duñ doon juboo, mais macha Allah, bu ñu amee t-shirt yi, vraiment c'est dañ doon juboo, macha Allah, lépp changé woon na quoi, macha Allah. Saa bu nekk aussi daf may woo di ma sant, macha Allah, li ko sëriñ bi defal. Dégg ngeen fii muy wax ne depuis 15 ans muy fale si Côte d'Ivoire, mais munul ñibbi ndaa jafe-jafe yi, macha Allah. Ñoom tam mbokk yi ñoo leen di topp, macha Allah. Mais à travers Thierno Moule Sow, macha Allah, ñaan yi ko sëriñ bi ñaanal moo waral yombal yoon bi boo mun a ñibbi Guinée, gisante ak parent bi, ñëwaat fii, macha Allah. Waxoon na sax léegi dafa bugg a nekkaat Sénégal fii, xam naa dina fi delluwaat rek, incha Allah, après mu préparé ñëw. Donc ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla yombalal lépp, Yàlla sottil yëpp si barki Yàlla keneen bi ak ñett Thierno Moule Sow yi, macha Allah. Loolu am na solo trop. Donc doomam yi aussi, vraiment, comme lu muy wax rek, doomam yi vraiment mooy ñoom tam sëriñ bi lañ nooyee, sëriñ bi lañ nooyee. Taay bu nekk après mu envoyé ma saa audio, mu ne ma yi samay doom yi la, macha Allah, dañoo bugg a sëriñ bi comme lu ma buggee sëriñ bi, noonu la mu buggee sëriñ bi ñoom tam, macha Allah. Après ma envoyé ko sëriñ bi, vraiment sëriñ bi aussi content trop, parce que xam nga kale aussi, macha Allah, su la buggee moom, day xam ne vraiment dëgge moo fi nekk, macha Allah. Ndax xale moom, waaw, du tricher quoi. Waaw, Yàlla moo koy may lu muy gis lu bari, mag du ko gis. Donc loolu moom vraiment nekk ce qui est extraordinaire. Thierno Algassim aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax, macha Allah. Vraiment njaboot Thierno Moule Sow yi nga xamante ñu ngi si Daaru Laay national bi, ñoom tam ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax, ku wax ak ku wakul, macha Allah, ku wax ak ku wakul. Boo mur non ñi fi nekkee yëpp daal, suñu nee association bu Sénégal, maanaam ñi fi nekkee la ñu wax. Donc parce que xam nañ ne vraiment aussi am na ñi nga xamante aussi limitrophe Sénégal fii yëpp ñu ngi foofu, mu mel ni Côte d'Ivoire, Mauritanie ak Guinée, ñoo yëpp ñu ngi ci biir Gambie, macha Allah. Donc rakkam bi noonu moom ñëwoon na si ziyaare bi, waaw, Zeynab Sall, macha Allah, moom tam borom bagage la. Bu mu ñëwee après dafa daanoon sax, dafa daanoon foofu, macha Allah, Zeynab Sall. Waaw, àndaloon ak doomam bi. Après si laa wa Thierno Algassim, ma ne ko ah, sa rakk bi daan na de. Après mu woo ku mu àndal ki, après mu ñëw sax, fekk man gisuma ko. Après si la ñëw, macha Allah. Mais moom tam bu mu jógee si ziyaare bi, macha Allah, mu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moom sax, moom tam demoon na Guinée fan yi nuy para yi, comme lu Thierno Algassim Sall def, macha Allah. Vraiment ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax. Donc association bi njëriñ moo fi nekk, wépp bu tur Thierno Moule fa nekk wala njabootam nekk, loolu de si àndal ak barke, macha Allah. Ndax Yàlla daf ko may lépp lu mu si ñaan suñu borom, suñu nee kun rek, suñu borom na faya kun, macha Allah, di da suñu borom day daal di nangu ñaan bi. Ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax, vraiment ànd ànd bu rafet na, amul kuloo, amul xeex, lépp lu ñu siy wax vraiment sa yow, ku wax si yow rek da nga ne kii moo la gën a bugg, macha Allah. Vraiment ñu yëpp ñu booloo man koo nekk benn, àndal ak suñu yaay, macha Allah, vraiment di am si taxawaay bu rafet. Ñaan Yàlla suñu borom rek nañu gën a góorgóorlu rek, ñu xam ne comme lu ñu faral di waxee rek, Thierno moom mënuñu ko defal lu mu amul, moom Yàlla defar na ko ba pare, ñun taalibe rek ñoo sàkk ñaan si moom, macha Allah. Bu ñu def aussi affaire bàkk yi, macha Allah, amoon na ku ma woon moom mu ne pour sëriñ bi ñaanal ko.
Mel ni Astou Diouf woo na ma, mu ne ma sëriñ bi wax ko mu ñaanal ma dama def bac deuxième tour. Def naa noonu boo sonn aw ma. Après si laa wax sëriñ bi, mu waat ma, mu ne ma am naa bac bi. Ma ne ko léegi da nga fekk nga ñëw. Waaw, da nga ñëw incha Allah, toog def témoignage yi. Xam naa mu ngi si yoon bi, incha Allah dina yegg si jàmm incha Allah. Vraiment sëriñ bi moom ñu ngi koy sant bu baax baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di nuyu en passage maa ngi nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye bu international, di ko dalee si président bi Ousmane Sam Samarou, si ñoom Tonton Sow, ñoom Gallo Sow, ñoom Fama Sow, ñoom Fabakary Sonko, yëpp daal bàyyi ma si kenn. Su ma nee Ousmane daal wax naa yëpp. Vraiment ñu ngi leen sant bu baax, di rafetul seen taxawaay bu baax a baax na, macha Allah, di nuyu yëpp, macha Allah.
Jërëjëf président Al Ousseynou Sylla. Kon defe naa ni kàddu yooyu aussi am na solo. Mi ngi guddi nag, gis ngeen, defe naa ni 3 heures du matin jot na, léegi ñu dugg ci 4 heures du matin. Muy xaar biti. Kon xanaa dañuy delloowaat que sëriñ bi, dañ lay ziaraat, di la jox sa wàccuwaay.
Wallaahi.
Di la delloowaat kàddu gi rek ci liñ fi jotee wax yëpp.
Macha Allah, Moustapha, macha Allah, jërëjëf président Alseyni Sylla Moule, macha Allah, kàddu yi rafet na. Gis nañ ñi wax ñi yëpp presque ci membre bi la ñu bokk. Thierno Algassi, macha Allah, jóge ba Côte d'Ivoire, vraiment def témoignage bu rëy bii nii. Lii dafa am solo trop, macha Allah. Sant suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, vraiment ñaanal ko jàmm ak xéewal ak njabootam ak soxnaam ak xale yi, ndeysaan. Xale yi tamit dañuy envoyé audio di ma nuyu, di def di wax, ndeysaan. Xam nga rek xale, macha Allah, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla bàyyi leen fii ba nga fekkee seen njëriñ.
Amiin yaa
Macha Allah, Mama Tunkara aussi ñu ñaanal ko gudd fan bu ànd ak wér. Macha Allah, nekk fii njaboote xale yi, macha Allah, di leen conseiller, macha Allah, gudd fan lañ lay ñaanal ak wér. Yàlla dimbali la yow it, sa njaboot yi mën a ñëw ñu jàppale leen, incha Allah. Di kontaan nag bu baax a baax, Ngoone Dia, macha Allah, Moustapha, macha Allah, Youssouf ak équipe bi ma àndal, yaat ma Moule Diop, Moule champion Konaté, Alseyni Sylla, ñëpp vraiment sant nañ, gërëm nañ. Vraiment TMS TV nag moo ngi noonu. Vraiment association yi tamit gis ngeen Yàlla da ci def barke, ndax association yi bari nañ fi lool, waaye association yi dafa gën ci association yi, macha Allah. Boo ci bokkee, yërmande ngi ci, barke ngi ci, lépp a ngi ci, ndax sëriñ bi baatin la fondation, association bi baatin laa ko fondation rek. Yàlla ak yonente bi ak ndimbal ak yërmande ak bëgg ak jàppale ak avancé ak réussir, macha Allah. Moo tax muy association bu Sénégal bi, national bi, Alseyni Sylla jiite ko, ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax a baax, comme nu mu ko waxee, ku wax ak ku waxul, waaye ñi ñaa ngi gis. Association internationale bi tamit dégg ngeen sànq soxna Awalo lu mu wax, jour bu ñu duggee ci association bi, seen mu indi dikke leen jaare seen biir yi di yëngatu, li nekk ci ñoom yëpp day, macha Allah, ñu am jàmm. Muy international bi nga xam Ousmane moo ko jiitee, gaa yaa ngi gis seen bopp bu baax a baax.
Dëgg la.
Thierno Moule Sow, macha Allah, lu mu laal moo gën lu mu laalul, lu mu takk moo gën lu mu takkul, macha Allah. Ku ko jege da ngay dem, da ngay avancer ku képp. Loolu dèjà leer na. Ahmed, gis ngeen lu ne la ma daan waxal ak yooyu, mais dafa gën a dellu ginnaaw. Moo ko indiwaat tey. Su nekkoon ne moo ngi doon am jàmm di avancer, kon du ñëw toog fii plein caméra, macha Allah, di weer boppam. Kon nag macha Allah, moo ngi noonu. Sant rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm, macha Allah.
Amiin, jërëjëf. Yaa Rokhaya, kooku di tënj kooku nii.
Waaw.
Daf ma envoyé message tey. Mooy dafa toog ba keroog danga leen doon jaar.
Waaw.
Mu ne dafa toog.